Yi ñu ngi ko doon jot. Direction de la prévention hydraulique bi, chaque jour mu ngi doon wàccee la situation météo hydraulique bi. Xam nañ ko, mais bañ ko xamee, yan jéego ñoom lañ ci jël pour naan ah, lii de day am? Essayons de voir que le long de la vallée, lu gudd yoon bi yëpp, vallée du fleuve Sénégal bi, ñi ci dëkk, nan lañ leen taxaw, nan lañ leen dimbalee ba ndox mi bu ñëwee du leen mën a lor, du leen mën a faagaagal. Waaye jëmuñu si, taluñu ko, defuñu ko ba ndox mi ñëw tey yàq lu bëri. Waaye gisoo leen kenn koo xamante ne ñoom ci état bi jóg na dem ci def ci fulla goo xamante ne yey na ko wala war na ko. Defuñu ko ci. Li am ba des moom, loolu li ñuy def mooy li ñu fa yóbbu. Actuellement ñun soxlawuñu loolu. Boo fa yóbbee ceeb, yóbbu fa diwlin, yóbbu fa suukar, lu ñu koy doyee? Dafa am fu ñu ko toggee. Suñu waañ yi amoon ñun, gars yi génn nañ seen kër yi, ñi ngi ci àll bi, tal nañu leneen. Mooy lan? Ay abri yoo xamante ne c'est provisoire au moins, pour ngeen def leen loo xamante ne nii ku ko gis xam ne lii nit yeyoo na fa nekk, nit war na fa nekk. Mais déedéet, kenn ku ne dañ leen bàyyee ak seeni bopp. Un état sérieux nag n'abandonne pas sa population dans une situation de détresse. Si askan wi dafa jaaxle, askan wi dafa jommi, lii am na, waaye dañ leen waroon gis ñi taxawu leen comme ñi nga xamante ne bu xewoon feneen noonu leen gis ñi taxawoo. Waaye fàtte gi ak teef gi nag dafa yàgg, te ñoom ñoo ko bëggee noonu. Ndax gis ngeen daaw bu yëf yi amee, fii la toogoon, parce que ñi ngi jiblu woon ci élection, ñëpp toog, pouvoir comme opposition. Waaye une enveloppe, le pouvoir prend des engagements, une enveloppe de 8 milliards. Dama ne 8 milliards du 800 millions, 8 milliards du 8 millions. Fépp fu ñu ko def dina am njeextel, fépp fu ñu ko def dina feeñ. Waaye ñun ñii ci dëkk yi lañ jógee, fa lañ dëkk, gisuñu fa sax trace mille, waxuma la million, 800 000 sax gisuñu fa trace am, waxutuma la million. Loolu bu amoon tey jii nii, sinistré yi daaw li fa yàqu, muy centre de santé yi, muy école yi, muy kër yi, amul kenn, amul benn sinistré boo xamante ne l'autorité déconcentrée, muy sous-préfet wala préfet wala gouverneur, woo na la ak un appui. Amul kenn koo xamante tegal nañ ko brique. Amul kenn koo xamante ne li gën a yomb mooy lan, utal nañ la waat benn dëkkuwaay, donte c'est en paille. Amu fa, amu fa. Et on défie qui veut sur cette question là nañu ñëw naan oui, tel village ou tel village ou telle localité, voici ce qu'on a fait par rapport aux 8 milliards annoncés. Mais c'est honteux de la part de cet état là. Ñun dañuy gis ne que ñoom dañ ñoo bàyyi, dañ ñoo abandonné, bàyyi ñu suñu njàqare goo xamante ne moom la ñu dund, te loolu du seen wareef. Te donc wane nañ ko daaw, engouement bi ñu ci amoon ak doole gi ñu amoon, xëy na élection yi ñu jublu woon muy législative yi di wut ay baat, moo tax opposition comme pouvoir ñi jël suñu débat yi nga xamante ne moo nekkoon suñu naqar, ñu déplacé ko, def ko benn débat politico judiciaire. Way Bougane war na fa ñëw, way waru fa ñëw, war na fa jaar, yóbbu tribunal Tamba, tëj ko, ba finalement gars yi fàtte ñi nga xamante ne mooy naqar. Loolu dañ koy ñaawlu, loolu dañ koy ñaawlu. Yaakaaroon nañ nag boo gisee daaw bu mbir mi amee, après loolu noonu ñu toog di seetaan, defuñu woon dara, parce que dañu yaakaar ne ko on a affaire avec un nouveau gouvernement et c'est un gouvernement sérieux qui va prendre cette affaire là d'une manière très sérieuse. Situation bi nañ ko jël ko sérieux. Moo tax 8 milliards yooyu nañ toog xaar dina am. Waaye ndekete gis nañ fi li fi xewoon rek moo fi xewaat. Gouvernement bi fi jot a jàll bi ko raw fi ñëw, amul lenn loo xamante ne jël nañ ko ci sérieux ci situation bi.